Le DG de ASER Jean-Michel Sène, waaye également ki nga xam ne bi le dossier ñor na ko lool lool lool, mu nekk borom République des valeurs, Thierno Alassane Sall. Man dama jàpp ne rek Thierno bàyyeegul li nga xam ne moo nekk, donc lâché wul prise ci dossier bi ni mel, ndax ni ki démb également defaatoon na beneen point de presse jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi, daal di andiwaat li nga xam ne moo nekk bi lépp dossier ci kaw table bi. Ndeye Astou nag, comme d'habitude rek, daal dinay andi ay détails, daal di andi ay chiffres, ba daal di nag sax lu toll ci 37 milliards ci suñu koppar, maanaam 37 milliards. Thierno daf ko daal di def ak accusation, daal di koy teg ci kaw table bi. Nee na moom daal lu mënti am ay leeral moo ko gënal ginnaaw li nga xam ne moo nekk plainte ba mu déposé woon ci biir dossier, waaye jàpp na ne liñ ko jox comme réponse satisfaire ko. Li ni mel waral ndey Thierno ma ngay wëyal di laaj la nga xam ne moo nekk des explications ki nga xam ne moo nekk donc Jean Michel Sène wala ñi nga xam ne ñoo xaree ci fànn wi ni mel.
Am na solo bu baax. Laata ma avancé, Oumou, s'il vous plaît, ma daal di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Sakina, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mohamed Fall, ah Yaxaar Guèye, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Germine, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax baax. Omar et tout. Donc nañu abonné ci compte Allô Sénégal, s'il vous plaît, ñu laal cloche de notification bi, ñu laal cœur yi, ñu partagé li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Dafa rek daal di am solo bu baax a baax a baax. Amul donc damay daal di ñëwaat ci li nga xamante ne mooy laaj bi nga ma laaj, mooy li nga xamante ni tey mooy dossier ASER bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall ŋànk na ko, moom borom tas. Nii du ko bàyyi, borom République des valeurs boo xamante ni fi ñu tollu témbe ay valeur am da ko daal di réer. Donc amul dossier bi moom Thierno Alassane Sall, dama jàpp ni amul beneen programme, amul beneen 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 programme lu dul dossier ASER bi. Man dama jàpp ne Thierno amul beneen programme. Léegi Thierno Alassane Sall, li ma bëgg nga waxal ma ko mooy neel Thierno dossier bii yoonu Jean Michel nekku ci.
Thierno Alassane Sall, Ndeye Astou Ba nee na dossier bi yoonu ci yoonu Nekku ci.
Jean Michel nekku ci. Waaw.
D'accord.
Mooy DG bi gën a ndaw ci DG yi. Âgé de 29 ans. Nekk yoonam nekku ci. Yoonam newul ci lii. Yow dafa am lu la metti.
Muy lan?
Li la metti mooy Jean Michel dalaa woo ni la ñëwal ñu tête à tête, ñëwal ñu waxtaan, ñëwal ñu waxtaanee dossier bi nga xamante ni dem nga ci fii ba Espagne, dem photo ji ñëwaat. Jarul woon ngay dem di dagg ay billets di dem ba Espagne, ñëwal ñu waxtaanee ko. Bien vrai que ni moom yoonam newu ci, mais moom fa la nekk jamono ji. Kon donc am na ay leeral yoo xamante ni boo nangu woon képp Thier, boo nangu woon jarul plainte. Thier, boo nangu woon jarul woon ñu lay dem di la jëlee Thiès di la yóbbu Dakar pour nga ñëw wuy si plainte ba, maanaam di la convoquer pour ñëw expliquer la. Thier, jarul woon nga génnaat après explication boobee di def conférence de presse di naan ku ma mu am ndey ak ku ma mu amul ndey moo fi am, naan dañoo jël làkk doom dóor doom. Jean Thier, boo demoon jàkkaarloo ak Jean Michel, loolu lépp du ko aajo, loolu lépp du ko jar, loolu lépp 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 si ay assurance ki prime yi nga bëggoon a xam, du ko jar, du ko jar. Boo leen toogoon jàkkaarloo, loo ci bëgg laaj ko ko. Bu boobaa sax garaawul, mën nañ la bàyyi nga nekk yow journaliste bi, amul benn problème. Nga laaj Jean Michel mi nga xamante ne yoonam newu ci, mu tontu la. Bind nga fi, bindaat fi encore, doyu la. Thierno Alassane Sall, man dañu bëgg a xam ndax yow lii ignorance kese la wala lii manipulation la. Bu nekkee ni manipulation la, munta jàll. Li tax munta jàll lenn la: Jean Michel Sène, ñu ngi ko nommé woon le 5 juin 2024, le 5 juin 2024. Répétez, le 5 juin 2024. Thierno Alassane Sall, encore une fois. Léegi moom, kañ la jël fonction? Mi ngi jël fonction le 11 juillet 2024. Thierno Alassane Sall, xanaa li leer na. Maanaam yow décaissement ya nga xamante ni yaa ngi ko doon wax foofee, wàllum prime ak wàllum assurance boobu noonu, fekk nañu nommé ko, waaye boobu jëlagul fonction.
Kon foofu détournement mën na ko faa woon a am.
Fekk na boobu nee nañ ko Jean Michel Sène ci boppam, yow yaay njiitalum fi nga xamante ne mooy ASER. Mais boobu Thierno Alassane Sall fekkul ni Jean Michel Sène yor na li nga xamante ni mooy document ya, joxaguñu ko benn këyit bu ñu xaatim, nuyoogul, ñu foto leen, maanaam passation de service amagul woon. Léegi bu nekkee ni ay décaissement da caa am, est-ce que doo ko jéem a laaj ka fi Macky Sall tegoon? Est-ce que doo ko jéem a laaj ka Macky Sall tegoon? Parce que date ba nga joxe bokk na, fekk na boobu Jean Michel ñëwagul woon, duggagul woon ci bureau bi, maanaam defagul woon entrée.
Toogagul woon ci chaise bi. Léegi ki toogul ci chaise bi, toog këram di préparer wu pour dem, kooku nan la mën a signer?
Loo ko wax tooñ ko.
Kooku nan la mën a jotee xaalis?
Oui.
Kooku nan la mën a décaisser? Léegi nag lii xam nga dafa terre à terre.
Oui.
Lii lu terre à terre la. Léegi nag Thierno Alassane Sall, fii ak ngoon génnal, di nga ma wax ndax lii ma la wax comprendre nga ko wala comprendre ko. Bu nekkee ni nag comprendre nga ko, waaw xayrun, doo waroon a war a mën a comprendre la sax bu yàgg.
Oui.
Bu nekkee ni comprendre ko, yaa ko tey. Thierno amoo programme. Thierno fi mu tollu tembe ndurootoo sax Thierno ba woon, ndax dossier bii nga ŋànk, dossier boo xamante ne xam nga li ci ne.
Oui.
Dossier bi yow xam nga li ci ne. Xam nga keroog Tonton Fall dafa toog ni yéen da ngeen di réeree mbir. Ñun ma ne ko naka, mu ne ma kii waxul ak Jean Michel, mais ki mu bëgg a jugal mooy kii nga xam ne mooy Birame Souleye Diop.
Oui. D'accord.
Parce que nee na xam na ni Jean Michel boobu jëlagul fonction, maanaam ñëwagul, liggéey seegul, xëy seegul, signéwul, deful dara, liggéeyul.
Oui.
Mais boobu kii nga xamante ne mooy Birame Souleye mu ngi fi woon. Mais Birame Souleye bu nekkee ni day doog a ñëw,
Oui.
ay signature yoo xamante ne moom mu ngi doog a ñëw, lu mu ci xam?
Oui.
Ay documents yoo xamante ne jotagul ci, lu mu ci xam? Day mel ni tey élection présidentielle, keroog maa ngi la koy wax.
Oui.
Kañ la woon? Le 24 mars 2024.
2024, oui.
Le 27 mars 2024, Macky Sall demul defal ñu ay accord
Ah, ok.
ci Aqua.
Oui.
Demul defal ñu ab dette boo xamante ne akum bor boo xamante ne mi ngi toll ci 459 milliards. Te pourtant boobu nekkatul président de.
Oui.
Mais boobu le président Diomaye ñëwagul.
Oui. 3 jours après élection présidentielle.
3 jours après élection présidentielle, parce que le président Diomaye en avril la ñëw. Léegi boobu léegi jëlal exemple boobu, dama ni moom Macky Sall, ba élection présidentielle yi jàllee ba am 3 fan, ñun ak waa Arabie Saoudite, maanaam dossier boobu ak waa Power boobu, Macky Sall dem na ci dem signeel ñu ñun, dem signeel ñu ñun ci ndoddu sénégalais yi ñun akum bor boo xamante ni mi ngi toll ci 459 milliards.
Oui. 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 Oui.
Te loolu après les élections la. Boobu résultat provisoire yi génn na, ñi ngi boobu sax ñi ngi naan le président Diomaye gagné na élection yi ba pare.
Oui.
Mais le président Diomaye gagné na élection yi, moom mooy président, mais ñëwagul, defagul passation de service, passation de pouvoir defagu ko.
Oui.
Maanaam moom mii di Macky Sall joxagu ko lenge yi. Moom Macky Sall tant que joxagu ko lenge yi, moom moo fay toog ba keroog kii di ñëw. Te pourtant ci diggante boobu noonu am na lu mu fi signé.
Oui.
Léegi dama lay wax ni la Jean Michel bi nga ni moom dafa taqe ci mbir mii, ci wàllum prime ak assurance gii, décaissement yi ba muy am boobu Jean Michel Sène nommé nañ ko, mais boobu jëlagul fonction. Xanaa loolu leer na Thierno Alassane Sall. Loolu dafa terre à terre. Léegi nag yow mën ngaa laaj trop te kenn du la laaj.
Oui.
Dossier Osmina bi 60 milliards yi, Thierno Alassane Sall fan nga ci toll?
Thierno kay Jean Michel laajoon na ko ko.
Jean laaj na ko, yow laaj na la, yow laaj nga, bind nga, bii mooy troisième fois xaw ma quatrième fois ngay def question d'écrit.
Oui.
Yow kii nga xamante ne moo yor wàllum budget tontu na la, nee na la lii nga jàpp sax ni xaalis bi nii la toll, tollul noonu, daal la koy rek ne la lii fii lañ ko def, lii nii la demee, lii Cheikh Diba expliqué wul ko ba mu leer.
Oui. Oui.
Explication boobu liiroon naa ko fii. Cheikh Diba da ko ko expliqué ba mu leer nañ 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 nañ.
Détail par détail.
Waaye nag nee naa la kii nelaw moo neexee yee, mais kii nelaw nelaw lu du neexut a yee, ndax da nga koy yee mu xam ni nelawul mu bañ laa wuyu. Mais kii nelaw moom da nga naan ko tàpp mu jug, mais kii nelaw nelaw lu mën nga kaa yee fii ba suba du la faale, parce que day nelaw nelaw lu.
Oui.
Te Thierno mii day nelaw nelaw lu. Thierno doy dof dof lu. Thierno lii muy bind nii ba jaral ko mu dem fii ba Espagne dem photo ji, moo la ko gën a maîtriser.
Oui.
Ak lu waay gàtt gàtt dégg-dégg xam ne Jean Michel le 5 juin lañ ko daal di tabb, le 11 juillet la daal di ñëw ca bërëb ba.
Oui. Oui.
Ba Jean Michel di ñëw fekk na loolu am na ba pare. Léegi kon loolu kay yow ki nga war a porter plainte mooy ka fi Macky Sall tegoon kam Jean Michel remplacé.
D'accord.
Loolu kay yomb na nag, wax dëgg Yàlla mu xayri siisa nag. Loolu jarul jël vol, loolu jarta dem Espagne, loolu jarul laaj.
Oui. Mais xam nga parfois problème de compréhension day am ci nit ñi.
Lii moom vraiment amul, wax dëgg Yàlla, ki nekk petite section boo ko ko expliqué woon mu comprendre ko.
Oui. Oui. Mais bu fekkee Thierno moom dafa comprendre ba tey,
Ma ne moo tax man la xaw ma par ignorance la, xaw ma day manipuler.
jaaxal na ma. Oui.
Te lii nduruma sax ignorance, manipulation laa ko jàppee.
Oui.
Parce que nee naa la sànq, kii nelaw a neex a yee, kii nelaw nelaw lu neexut a yee.
Danga koy tàpp ba suba mu lànk du jóg.
Thierno moo gën a xam lii.
Oui.
Léegi nag comme que dangaa mën a laaj ba mën a laaj, léegi dama lay laaj
La koy laaj.
1164 villages yi nga waroon a taal, Te taal ci 368. Koppar ga ñu génne woon, te nga ni sax koppar googu état bu Sénégal amu ko woon, dañ koo lebi ji woon. Koppar googu noonu anamu? 60 milliards yooyu anamu? Nee nañ 45 milliards nga ci utiliser, yeneen 15 milliards yi fu mu dugg? Ba léegi laaj la ñu la koy laaj. Thierno Alassane Sall, yow ak kii nga xamante ni tey mooy Farba Ngom, lan ngeen sekk ba yow ci sa secteur, yow nga jiite secteur boobee? Farba Ngom di def ay décaissement, maanaam Farba Ngom di indi xaalis bi. Lan nga sekk? Maanaam Farba Ngom député ba ca indi xaalis, Farba Ngom député ba ca réew mi soxla am fu ñu war a taal. Léegi ñu ni caisse état bi amul xaalis bu ñu war a génne. Léegi Farba Ngom lu ko ca moom?
Ku amul benn fonction étatique.
Amoo benn fonction étatique, lu ko ca? Loolu nekk ay laaj yoo xamante ne ñi ngi la koy laaj ba léegi nga lànk ni doo ko tontu. Thierno Alassane Sall, en 2017, keroog Ousmane Sonko ci question d'actualité bi amoon Assemblée nationale. Je pense que deuxième question d'actualité bi mi ngi la koy wax. Boobu da nga absenté woon sax, waaye yóbbal nañ la yóbbal gi. Nee na la en 2017, Thierno Alassane Sall am na loo signé woon lu arrangé wul woon la population sénégalaise. Loolu lu mu doon? Li nga signé woon te arrangé wuñu ñun, ñu teg la fañ la teg, di la fay suñu xaalis, ni la liggéeyal ñu. Yow ngay dem di signé loo xamante ni arrangé wuñu ñun, lu tax nga signé ko? Te boobu ba léegi indi woo ci benn réponse. Yaa dàq conférence de presse. Yaa fi dàq conférence de presse. Yaa fi dàq marche. Temps yee na nga ne woon na ngay dem France marche ba, man maa ne la dafa tàng. France fi ñu toll naaj bi dafa tàng jër. Boo fi marché du la arrangé, xam naa da nga ko dégg moo tax nga bàyyi. Li ngay laaj ñun ñu ngi lay laaj leneen lu gën a factuel. Lu gën a factuel, lan moo gën a riche dossier Osmina bi? Boobu léegi ñu la koy laaj, amoo ci dara looñ ci tontu. Fii la Farba Ngom ne la jël nga jël naa, boo waxee dinaa wax kan moo ñu jox ak ñaata la ñu jox ak fan lañ ñu ko joxee. Mouchoir ba ngeen bindoon, mouchoir bi loolu lañ ci bind.
Ndax loolu dina neex a weddi sax nday, puisque 60 milliards yi, Farba mi nga xam ne amul benn fonction étatique.
Waaw.
Ci Jean Michel moo ko wax bien sûr, mu dem mu ne moo ko décaissé pour ñu mën a dugal fonds yi.
Waaw.
Kon donc question.
Kon Farba bu taxawee daan ni jël nga ma jël, kon yaag Farba yaag ngeen liggéey. Farba loo xamante ni yoonam new ca, Farba moom moo dem indi xaalis ba. Lan ngeen sekk? Lan ngeen waxtaanee? Farba fu mu jëlee xaalis bi? Farba taxaw ni la jël nga ma jël. Mouchoir ba li ngeen ci bindoon lan la? Mouchoir bi du histoire, mouchoir bi doon ñu ko indil te Yàlla tax. Lan ngeen jël? Kan moo leen ko jox? Ñaata la? Fan ngeen ko jëlee? Et j'espère que du suñuy xaalis, j'espère que du suñu kopparu réew. Loolu lépp nekk ay question yoo xamante ne ñi ngi la koy laaj, tontu woo ci. Keroog ba nga defee sa conférence de presse, taskatu xabaar yi di la ko laaj, Thierno Alassane Sall, lan nga wax? Li nga wax mooy Farba Ngom ba muy wax waxul ak man kese, ndax na sax ne Ousmane Sonko am na terrain fii ak fii, ñu ne la gis nga. Du man dong bokk ma ci, moo ko gën. Thierno yow setoo, je te dis setoo. Thierno say loxo setut, parce que ki say loxo set mooy kii nga xam ne duñ ko tudd ci benn dossier. Waxuma la ñu naan la moom la wala du, mooy duñ ko tudd. Kooku moo set, duñ ko tudd ci benn dossier. Mais yow ñu ngi lay wax ci dossier 60 milliards. Di la wax ci dossier Farba Ngom boobee mu naan la jël nga nga jël. Li la tudd ci dossier 2017 bu la Ousmane Sonko ni si am nga loo signé. Donc yow nga jàpp ni yaa gën a jub ñëpp, yaa gën a jubal ñëpp, te yaay jubbante ñëpp. Loolu mënta ne juboo. Lii nga bëgg a laaj nag leer na te simple na comme bonjour. La nga bëgg a taqal booy bii nga xam ne 29 ans la am. Tey say at yow mën nga ci moom li mu am, mën nga ci tegaat nga ci yeneen 29 ans. Kon xam nga ne mën nga koo jur. Mu nekk di def liggéey bu am solo, bu waroon a taal ñaari village, ñetti village, da cay dolli ñeenteelu village bi. Day xool nu muy def ba gën a économiser xaalis bi ba tegal ñu ñeenteelu village. Kooku moo ñëw wax ñu ay poteau béton yi yéen da ngeen ko doon jaayee 2 millions. Poteau béton yi jar 200 000 francs. Maanaam surfacturation boobu Jean Michel moo ñu ko xamal. Moo ñu doon xamal ni poteau lampe yi ngeen di samp, surfacturation daf caa amoon. Moo ñu doon xamal ni da ngeen a waroon a génne alalu réew mi pour di taal ay goxi gox goxaat. Alal googu noonu taaloo leen, defoo leen ko fa mu war a nekk. Léegi yow yaay tourné waat, ñu jox la réew mi, jox la poste de responsabilité, nga war a am liggéey bu am solo boo war a def. Defoo ko, xale bi ñëw di def, nga bëgg a taqal xale bi. Xale bi deful dara, xale bi dara la deful. La nga koy jiiñ fekk ko fa. Xanaa nag wax dëgg Yàlla nag, nit boo koy jiiñ xaalis nag, bam ni la man tey damaa jàngi woon moment ba xaalis ba di réer, man fekk ma ci kër gi, xanaa nga mën koo setal. Mais nga topp ko rek. Lan nga am ak problème? Maanaam ban problème nga am ak Jean Michel?
Mais est-ce que le fond du problème mooy est-ce que Jean Michel ci boppam moom la amal problème? Parce que li ñu gis nii
Mënut a dugal Jean de fi ñu toll nii, ndax nee naa la Jean ba ñuy def décaissement bi, Jean fekk ko fa. Bu nekkee ne nag kii di Birame Souleye nga bëgg a waxal, mais defal Birame Souleye directement. Nit da ngay ñeme li ngay def. Bu fekkee ni Birame Souleye la bëgg a waxal, parce que Jean moom nekk fa woon, nañu épargner Jean. Bu nekkee ni Birame Souleye la bëgg a waxal, neel Birame Souleye yow laay waxal ci moment bii ñuy génnee xaalis, ci moment wu prime yi ak ci moment wu assurance yi, yow yaa nga fa woon. Léegi lan moo si nekkoon seen responsabilité? Wallaay boobu day yomb.
La ngay wax boo ko li nga bëgg a wax boo ko ñemee day fekk que nga yaakaar lool nga ne ko carrément yow lay waxal.
Yàlla xam na ne gis nga Thierno Alassane Sall, demal porté waat beneen plainte, demal porté plainte kii di nu mu tuddante sax?
Kan ci Birame wala D'accord.
Birame Souleye. Parce que Jean Michel nekk fa woon. Léegi comme que Birame Souleye ma nga fa woon ci jamono jooju, mais mi ngi doon doog a ñëw. Léegi demal porté plainte Birame Souleye, ni ko Birame yow ci jamono ji ba jamono ji yaa ngi fa woon, te jamono ji ba jamono ji koppar génn na fa. Birame ba muy ñëw àndut ak Jean, dafa fekkoon beneen DG bu Macky Sall. Léegi kon diggante moom Birame la ak ka nga xamante ne Macky Sall moo ko fa tegoon. Léegi nag yow booy porter plainte, demal porter plainte Birame. Léegi Birame moom dina la leeralal kan moo fi nekkoon ak yan signature lañ fi def ak lan la ñu décaissé ak yan prime moo fi dugg ak lan lañ génne ci assurance. Xanaa loolu kay yomb na.
Peut-être mu nekk circuit bu gën a gaaw.
Waaw, boobu gën a gaaw. Demal waat porter waat plainte Birame Souleye Diop bi yoon, bul ni X, bul ni Y, bul ni Z. Demal nga ni damay porter plainte, ñu ni la kan, nga ni Birame Souleye Diop. Daal ni ci jamono bii ba jamono bii moo nga fa woon, xaalis génn na, xaalis dugg na. Léegi Birame Souleye moom dina la leeralal. Xanaa bu boobaa di nga jàmmal askan bi yëpp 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 te répondre ci question yi ñu lay laaj.
Ndeye, am na lu ma la fàtte wax parce que ci question yi nga dugal léegi digganteem ak Mouhamadou Ngom Farba ba tey, parce que dossier li nga xam ne moo nekk aw Sénégal Espagne bi, moom Farba Ngom dafa impliqué woon, parce que déjà moom Jean Michel, donc le DG de ASER, moom mu ngi wax ne kii di Farba moo décaissé woon koppar gi. Moom nee na sax moom Farba Ngom ci koppar gi nga xam ne jox nga ma jox nañ la ci loolu, nee na moom woon déposé woon na ci plainte ba daanaka sax Farba ñëw na waaye andiwul benn preuve. Loolu aussi waxoon na ci.
Man la gisuma plainte. Fii laa indi kenn koo xamante ne Man gisuma plainte, dégguma plainte, musuma dégg ñu ne Thierno Alassane Sall porté na plainte Farba Ngom ci kàddu yooyu.
Man aussi musuma gis.
Du dëgg. Invité naa fi benn seen gox, fii laa toog, ma ne ko lan moo tax yéen ba leen Farba nee jël ngeen ma jël. Farba moom génnewu ci boppam, moom comme que moom day assumer rek, moom nee na jël na waaye Thierno jël na. Laaj naa ko ni ko lan moo tax porté woo leen plainte, xam nga lu ma wax? Daan ne waxi Farba ku ko dégg yow sax yaa wérut, waxu alalu réew mi, waxu l'argent du contribuable, waxu jël ngeen jël. Lan ngeen war a jël, foo leen ko jëlee, ndax du suñu alal, loolu duñ ci impliqué wu, loolu duñ ko lijjanti. Ngeen naan yéen waxi Farba sax, yéen ñi koy déglu, yéen yéen a wérul, yéen yéen a jubul, yéen ñun wéruñu waaye yéen juboo leen. Man gisuma ci plainte, musuma dee dégg plainte, musuma cee gis plainte.
En tout cas Ndeye, boo
Te bu nekkee ne plainte am na ci, keroog ci conférence de presse am bu mujj bi ba ko taskatu xabaar bi naan yow Farba nee na jël nga mu jël, lan ngeen jël ak fan ngeen ko jëlee? Kon bu boobaa lan moo tax waxul woon ni porté na plainte? Xam nga lu mu wax? Daf ni jour ba Farba di wax, waxut ak man kese, man ak Ousmane Sonko la doon waxal ak keneen ak keneen.
Thierno de jamono ji taxawaay setal boppam la taxawee.
La day jar mënut a set de.
Ndeye, boo paree xam nga lan laa lay wax.
Loo may wax?
Da ngay dugg ci page yu Thierno Alassane Sall parce que publication yi diggante démb ak tey, am na daal ay documents yu mu publier, nee na moom daal mbir mi daal plainte ba déposé woon na ko te setal nañ ko, moom publier nañ loolu yi tamit.
Waaw, nañu woon plainte, man gisaguma plainte.
Waaw.
Te invité naa fi ñoñam.
Comme genre plateau bi la woon.
Comme fii ma toog la toog.
Fekk ma wàcc ñu.
Invité naa ci kenn koo xamante ne ci République des valeurs la bokk. Maanaam réewu ngor, réewu gor.
Réewu ngor wi.
Réewu ngor. Ca la bokk. Fii laa toog, fii ma toog nii fii la toog. Ma ne ko lan moo tax moom mii di Farba Ngom ba mu naan seen leader jël nga ma jël, lan moo tax porté woo leen ko plainte? Fii laa ko laaj, lan la ma wax? Dani ma yéen ñiy déglu waxi Farba Ngom yéen a wérut. Ma ne ko yéen ñii comme que ñun ñiy déglu waxi Farba Ngom ñoo wérut, yéen ñi ñi yéen a jubul.
Loolu lépp amoon na ci.
Loolu lépp amoon na ci. Nee na ñun ñuy dégg waxi Farba Ngom, Farba Ngom naa ñu jox naa, jël naa, Thierno Alassane Sall jël na. Léegi nee na ñun ñuy déglu wax jooju ñun ñoo wérut. Léegi ñoom ñi porté wul plainte ñoom ñoo jubul. Kon man mënumaa gëm plainte, mënumaa gis plainte, xanaa ma gisalaat ko sama bopp. Mais ah, kon ki ma fi invité woon de waxuma waxi plainte, te man musuma dégg plainte. Te nee naa la keroog Thierno Alassane Sall def na conférence de presse, taskatu xabaar yi laaj nañ ko ba mu leen laajee am lu mu wax. Dañuy Farba Ngom waxu ko moom kese, wax na Ousmane Sonko, wax na keneen ak keneen am na terrain fii. Maanaam comme daal Farba day wër di sosalaate daal, noonu la ko jëlee. Nee na kon Farba day wër di sosalaate ndax jour boobu nee na Ousmane Sonko am na terrain fii, nee na ko moom jël na, nee na keneen ak keneen am na terrain fee. Maanaam Farba day wër di sosalaate. Loolu la fi texe woon comme explication.
À part ça, man musuma dégg plainte. Te bu fekkoon ne plainte am na ci, te booba dina ne: "Ah, man kat porté woon naa plainte, yoon setal na ma." Waa xanaa yoon ba mu koy setal, ñun yëguñu ko? Xanaa ñun bañ leen woo ci kanam yoon, ñun boobu dañ doon nelaw, dañ ñoo nelawaloon. Sëriñ ba doon wax naan dama leen nelawloo yéen ñëpp, moo ñu nelawaloon. Dañu waxante dëgg, Thierno Alassane Sall jubul ba naan kenn di reprocher kenn dara. Yow amoo bilan, Thierno Alassane Sall. Nax nga ñu, nax gi ñu nax mooy da nga ñu doon jaay ni yow da ngaa am xam-xam. Léegi nag am xam-xam te mënoo trouver Jean Michel Sène ba nga koy la nga koy ji nekk fa woon. Yow léegi sax xam-xam lii gën a yomb te mënoo koo trouver, mënoo koo trouver 2 plus 2. Yow mënoo trouver 2 plus 2. Kon nanga ñu doon ndax amoo woon xam-xam. La nga ñu doon wax naan nañu jaay avion présidentiel bi def ko ci santé bi, naka te Thierno yow amoo daray xam-xam. Suñu Air Sénégal bi am problème, ñu naan nañu woo Thierno, am na ci xam-xam. Amoo daray xam-xam, Thierno. Thierno, yow prononcé gi ngay prononcé, jàng gi ngay jàng, ñu jàpp ne sa bopp bi ñàkk karaw gi mu ñàkk karaw sax am xam-xam moo tax doo am karaw. Naka te Thierno da nga ñu doon nax encore une fois. Thierno mosoo xam dara. Thierno, fii nga nekk di jaay dëgër dëgërlu, di jaay jub jublu, naan réewu ngor, république des valeurs, dañoo am valeur. Amoo leen valeur. Naan ñu ñun ñoo dof, yéen yéen a jubut. Kon ñun bu ñu defee, yéen yéen a jubut. Leeralal leen lii, leer na. Yéen li ngeen di wër di laajte yëpp, leeralal nañ leen ko ba mu leer naññ naññ naññ. Ngeen toog leen bàyyi dossier boobu. Waaye léegi yow Thierno, kaa ma expliqué ko la ko. Thiès nga dëkk, Thiès laa dëkk. Kay toog fii ñu jàkkaarloo, may expliqué la mbir mi nu mu demee A ba Z. La Cheikh Diba waxoon, dinaa la ci doolewaat li nga xamante ne mooy ba ñu nommé Jean Michel Sène ak ba mu jëlee fonction. Amul benn problème. Loolu yomb na. Moyenne section xale yi da ngay dem expliquer leen ko, ñu ne leen comprendre nañ ko. Léegi yow ngay wër di manipuler. Léegi doyatoo la. Léegi na ngeen daan tuumalante naan ñii ay prédateur la, ay prédateur lañ, ñooñu ngeen dem di àndal. Keroog gis nañ la nga ànd ak Barthélémy Toye Dias, ànd ak ki nga xam ne mooy Thierno Bocoum. Man leen àdduna mën a dox, àdduna mooy dox ba yéen ngeen ànd, yéen ngeen ànd ak Thierno niveau ba mu nekkoon ak Barthélémy Dias niveau ba mu nekkoon. Suñu borom day àtte. Xoola Thier niveau ba mu nekkoon. Boo nee Thierno Alassane Sall, ñëpp ni la vraiment dafa am xam-xam. Thierno Alassane Sall philosophe bi lañ ko daan woowee fii Thiès. Tellement que ni dañ naan dafa am xam-xam. Kooku moo dem di ànd ak Bart. Bart mi nga xamante ne dañ ñi moom xam-xamam génnul buntu Allô Sénégal, dem di ànd ak Thierno Bocoum bi nga xamante ne gouverner noo naag ñëpp, ànd naag ñëpp, musul am dara ci politique. Thierno Alassane Sall ñoom la dajale ànd ak ñoom, ndeysaan. Kenn tanawu ci sa moroom. Li metti na. Thierno na jënd satala bu bees, def ci ñetti guro di ko naan, dafa baax. Sinon ñoom ñëpp dinañ gaañu. Ñii jugee guñ fi te booy bi demul bay def njublang. Jean Michel mi ma gis nii, ci di jub jubal ak jubbanti lay dox, xale bu ndaw.
En tout cas taal na dëkk bi yëpp.
Moo gën a ndaw ci DG yi. Yi ñu fu mës a fal, moo gën a ndaw ci DG yi. 29 ans la am, amagul sax 30 ans, ma ngay taal rek di dem. Jean Michel allumetam la yor di kos fu mu romb kos, fu mu romb kos. Dëkk ba di kontaan, sama mbokku village waaye di kontaan. Ña amul woon courant am nañ courant. Ña mënul woon a gisante guddi guddi, da ngay toog fa danaan ko uma xayri yee. Xale yi kontaan nañ, mag ñi kontaan. Bàyyi leen ko mu liggéey, nga ñaanal ko. 29 ans plus 29 ans, da nga ciy yokkaat yeneen at pour jota doog a jot sa at. Xam nga kon kii yaa ko mag, bàyyi ko mu liggéey, ñaanal ko. Yorul kurus, ñaanal dëkk bi te ngay jéem a apaiser sa xol bi. Du noonu, sinon de cin bi doo ko yeggal. Te dama bëgg nga yeggale ko nag, parce que ñii dañoo nar a liggéey, te cin bu naree neex bu baxee day xeeñ. Thierno Alassane Sall, bu ma la déggati nga naan da ngay bind. Ñu dañoo sonn ci sa question yi ngay laaj, sonn ci bind mi ngay bind. Ñun dañ cee sonn, mënuñoo nekk chaque jour même histoire, même scène, même question, même réponse. Te yow mu doo ko mës a dégg ci sa bopp bi. Bu fi bindaat nag, bu fi bindaat te nga bu fi jëlaat vol naan da ngay dem ay Espagne, naan da ngay dem ci buntu ba di photo wu. Amoo, mënoo woon dugg, da ngaa demoon foofu photo wu ndax vacances ngeen jëloon. Te Assemblée nationale, vacances boo ko jëlee, dañ leen a joxoon sax exercice à faire à la maison. Est-ce que Thierno Alassane Sall lii leen El Malick Ndiaye jox ci ay exercice à faire à la maison, est-ce que sax defoon na ko? Talul dara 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 ngir dossier bii nga xam ne leer na nañ. Kenn bu mu fi bindaat, waaye umul waxal ma ko loolu, bu mu fi bindaat.
Moom bu bindul rek, xam nga du sonn.
Waaw, bu mu fi bindaat.
Vraiment, parce que man je me dis que ne peut-être niveau de compréhension bi moo xaw a naqaree feesal.
Bu mu fi bindaat de.
Loolee waral muy laaj ay explication, waaye ndey ci explication yi ni mel, moom Thierno Alassane Sall fi mu nekk nii mu ngi koy jotee boor bu nekk. Kii di Amadou Ba également gis nañ ko démb mu daal di koy tudd ci li nga xam ne moo nekk dossier bi. Moom Amadou Ba borom jàmm ak njëriñ également mu daal di posté ak tweet. Lam cey wax nag nee na Thierno Alassane Sall il se noie dans une verre d'eau, maanaam daal Thierno Alassane Sall fi mu nekk nii daa jël boppam xooj ko ci kaasu ndox ba nar cee lab. Loolu nag lañ ca mën a dégg daal dinay bëri lool.
Maanaam
Nee na nag comme li nga wax sànq rek ndey, parce que moom jàpp na ne également li ni mel nekkatul ñàkk a xam képp, mais tayeef daf cee daal di dugg.
Willaay doo
Ndax depuis boobu mu ngi laaj ay explication, ñu ngi ko koy jox.
Ñaaree am ignorance wala Manipulation, day manipuler wala dafa xamut.
Satisfaire ko.
Man jàpp naa ne xam na day manipuler, mais lii dafa terre à terre ci lim dugg nii. Na xool beneen. Na xool beneen. Bii dafa terre à terre parce que bii maanaam Jean mi mu ci bëgg a dugal, Jean moo ci bokkul, boobu ñëwagul woon. Na xool beneen boo xamante ni, na xool beneen secteur boo xamante ni boobu fekk na ñooñu nekk nañ fa. Na xool beneen, bii dafa terre à terre.
Bii du ñooñu.
Bii du yooyu, nañ xool beneen. Bii dafa fekk ne ka ngay tuumaal neewu fa woon, nga naan kër gi sàcc nañ xaalis bi, fekk na yow ka nga bëgg a tuumaal boobu ba ñuy sàcc xaalis bi boobu nekk fa woon.
Mu mel ni nga ko jiñ bi naan bi door a yegg ci biir kër gi ne ko sama jaaro daa réer te ma ngay door a ñëw.
Te boobu dootu ñëw de, boobu ñëwagul ci kër gi. Dafa teel a jiiñaate, maanaam da ngaa yéex yéex nga yéex.
Thierno vraiment bëgg naa ñu expliquer ko ba mu gën a comprendre, parce que man dama ragal ne vraiment li sama xel jàpp ba jàpp ko mooy Thierno dafa am problème compréhension.
Du compréhension de, moo la gën a xam li xew. Thierno lu gàtt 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 xam na ne Jean Michel le 5 lañ ko tab, le 5 juin, le 11 juillet la ñëw. Lu mu gàtt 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 moom loolu moom war na koo xam. Léegi nag dafa jaawale. Dafa jaawale, nañ ko bañ a jàppee. Day tay loolu lu mu def moo xam na ko, mais bii dafa terre à terre. Am parfois ngay dugg ci ay détails yu terre à terre, bii dafa terre à terre. Xoolal beneen, xoolal ci beneen secteur bii moom bii baaxul du noonu.
Bii du
Xale bi tëkku na la benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, laaj la lu ne tontu woo ko, ba pare nga tourné rek ni xale bi, xale bi. Bal xale bi mu liggéey Thierno, bal xale bi mu liggéey mu xëy rek ñu dem ci beneen.
Ñu yàlla ci beneen ginnaaw bii du yooyu, bu ko defee rek ndey ca beneen ba ñuy àddu rek jëm ci bokkoon na ci convocation bu journaliste bi di Doudou Coulibaly, donc ñu gën ko ràññee ca Public SN.